Yi nga xamante ni tey moo tax ñuy bëre. Loolu nag di wane ni rek am na ay coach yu baax yu ne biir Parcelle, waaye am nañu staff yu am solo yu nekk fii ci diwaanu Parcelle. Tey boo jëlee ki nga xamante ni mooy Papa Sow, nu wax la ne la ci staff bi mu nekk tey wane na ni ku ci doon dara la, ndax wane ne saa su ne ni am na expérience ci wàllu làmb. Ndax Papa Sow, ku mu digal ci wàllu làmb, xam nga ni li mu lay digal, soo ko appliqué, di nga ci am li nga xamante ni moom nga ci war a am ci résultat, ndax dafa vécu lu bari ci wàllu làmb. Moom Papa Sow nekkoon écurie Fass, tey mu nekk jàmbar, tey di jouer lu bare ci li nga xamante ni mooy mbër yi nekk fii ci diwaanu fi nga xamante ni mooy Parcelle. Mbokk yi, xam naa yàggul dara, du yàgg dinañu gis ki nga xamante ni mooy Franc soit mu ñëw fii nga xamante ni tey mooy Parcelle, ñëw fi nga xamante ni mooy buntu këram bi mu déparé, waaye ñëw ci biir këram, waaye ñëw saafonte ak ay supporteram. Ndeysaan, kër gi yàgg na di fi jugee, saa su ne rek di fi amee ndam, saa su ne fi lay ngemboo, fi la ngemboo bi muy bëre ak Sokh, fi la ngemboo bi muy bëre ak ki nga xamante ni mooy Bombardier, fii la Franc ngemboo bi muy bëre ak Eumeu Sène, fii la ngemboo bi muy bëre ak Ama Baldé. Franc fii la ngemboo bi muy bëre ak Tapha Tine. Saa su ne résultat yu positif yi nga xam ne da koy am ci wàllu làmb, heure bu ñëwee ci làmb, bu simee ko doo ko mere, di nga xam ni kii lalu la liggéey, waaye di nga xam ni ku gëm làmb moo taxaw, waaye di nga xam ni Franc mi nga gis, xam nga ni adversaire bu mu taxawal dina la daan. Ndeysaan, am na solo. Mbokk yi, gis ngeen ni nga xamante ni moom la bëree, combat yi mu bëree yëpp, mbër yi nga xamante ni jaar nañu ci moom, mu bëree ak ñoom, nuy ay adversaire am, kenn ku ne ak na mu la daane avec la manière, bokkul ak na mu daane sa morom. Xam ngeen ni bi mu bëree ak ki nga xamante ni mooy Sokh, ni ko Franc daane. Franc bi muy bëree ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, ni mu ko daane. Saa su ne doon mbër moo xamante ni du reculer bu avancé wul, noo toll mu dox sa kaw. Tey gis ngeen stratégie bi mu bëree ak Tapha Tine. Tapha ñëw privilégié lu baree xeex, di dóor ay gauche ak droite ngir bëgg ko déstabiliser, mu dellu ginnaaw. Boy bi ñoomee coup yi daal di dox ci kawam. Loolu moo ko may mu wàcc. Bi mu wàccee, daal di dugg yegg Tapha Tine fu sore. Bi mu ko yeggee fu sore, daal di ko jaay, wéeru ko, jaay ko poids, waaye jaay ko doole, ànd ak moom ci rapidité am, daal di ko rañaan, daal di ko daan. Loolu mooy li nga xamante ni moom la Franc daal di daane Tapha Tine, di stratégie boo xamante ni moom la bëree, ndax am na staff. Maa ngi lay nuyu, du ñàkk tey nga sànni si ñaari kàddu.
Bég rek.
Naka nga dundee combat bi?
Kontaan rek. Vraiment, suñu rekk bi sigil nañu, sagal nañu quoi. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop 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 trop.
Stratégie la Franc bëree ak combat bi mooy privilège bi Tapha Tine privilégié woon xeex, mu bëgg yéen ngeen digal ko mu bëree. Lu tax loolu ngeen digal ko mu
Ah, lu dañ ko wax mu bañ, dañu yombalal lépp.
Lu ngeen ko wax mu bañ?
Na dem tëdd ji jël retraite, mu bañ. Léegi yóbbu nañ ko retraite bu gën a ñaaw, te combat bi moo gën a yomb si combat ñu bëre yëpp pour man.
Moo gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Waaw, parce que vraiment ni ngeen rañaale Tapha Tine, xam nga, wéeru ko, jaay ko doole.
Vraiment, man xam kontaan daal, vraiment kontaan.
Fan ngeen jëm?
Ah.
Fan ngeen jëm?
Ah, waa ji des Pikine lañ bëgg a doggale.
Mooy kan?
Boy Niang.
Ah.
Moom lañ bëgg a doggale.
Père Boy Niang, gis nga ko tay état yi mu toll.
Ah, man de Boy Niang daal laa bëgg a doggale Pikine. Bu ko defee nag, xanaa dootuñu mu waxati ma dem wala ma paate.
Waa Pikine.
Boy Niang rek laa soxla. Non, Siteu ñoo ko mën.
Siteu, lu tax?
Non, Siteu ñoo ko mën. Siteu amul doole.
Père, bul xeeb Siteu waaye.
Non, Siteu amul doole.
Siteu li muy indil Balla Gaye ngeen yaa ko mën.
Siteu amul doole. Siteu amul doole. Siteu, xoolal Franc, xoolal waa ji. Xoolal.
Nee de sawar loolu.
Xoolal waa ji.
Ñoom entraînement loolu.
Sa waay njaago original. Ah, bu ko ma njaaku di ko fuur.
Loolu mooy lan?
Doomu njaago du dof mukk.
Du dof mukk.
Non, non, non.
Waaw, loolu dëgg la, ndax Franc wanewul benn ndofte.
Wanewul dof, wanewul ñàkk jom. Kër gi fii ku fi dëkk jom rek ngay yeeroo. Waaw, waa kër gi ñëpp sportif lañ. Yàlla def Franc mun na football, mais Yàlla si bëri la ko xiir, mais ñëpp ay footballeur lañ kër gi.
Lan ngay wax yenn supporters yi nga xamante ni nee nañu Modou Lo bu baree ci combat bi di digganteem ak Sa Thiès nag, léegi yi mën na ko jox ki nga xamante ne mooy Franc mu wéyale, ànd nga ci?
Non, Modou Lo nañ ko bàyyi ba si kanam.
Ba ci kanam.
Waaw, képp ku des nañ ko ko andil mu dogali ko. Képp ku ñu yaakaar moo des, dama bëgg Modou Lo daan ñëpp ba boobaa dootuñu am li ñuy wax après Franc eggal leen.
Modou Lo bu bëree ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, ku koy dese ci xale yi mu bëgg bëre, ku koy dese?
Si xale yi.
Xale yi mu bëree.
Ah non, waaw, Reug Reug, non, Reug Reug moom bëgguma Modou Lo. Reug Reug nañoo ak Franc bu dee ñeme na.
Bu dee ñeme na.
Bu dee ñeme na.
Ñu ngi leen di laaj kay.
Reug Reug bu dee ñeme.
Ñu ngi leen di laaj.
Ah, bu dee ñeme na ñëw, moom rek laa yàqamti.
Nee na mosoo ko daan.
Y a deux différences, mbapat ak fii bokkul de. Reug Reug lu mu waree mbapat wane ko arène de.
Nee na ñemewu leen ko, nee na coow le fi ne rek, mais yéen ñeme xam ngeen ko ne.
Man daal moom laa yàqamti. Non, moom laa yàqamti mu ñëw. Reug Reug laa gën a yàqamti ñëpp. Bilaay, Reug Reug laa gën a yàqamti ñëpp.
Am na solo père, jaajëf. Di ko jaajëfal, mu bokk ci ñi nga xamante ne ay grand lañu nekk fii ci Parcelle. Dafa mel ne mi ngi ñëw. Boy, may ma ma taxaw nii s'il te plaît, jàpp ci rek, jàpp ci ma taxaw. Mi ngi noonu ndeysaan, François Émilie Franc mi ngi bëgg ñëw ndeysaan. Franc mi ngi bëgg ñëw gars yi. Franc mi ngi noonu di bëgg ñëw. Franc mi ngi bëgg ñëw gars yi, waaye fii dina xat loolu. Fii bu Franc day ñëw dina xat loolu. Ah ah. Ndeysaan, fii bu Franc di ñëw dina doy waar. Fii bu Franc di ñëw dina doy waar gars yi. Franc mi ngi ñëw. Franc mi ngi ñëw gars yi. Waaw, la police est là, la police est là, police ngi noonu ñëw. Ah, Franc mi ngi ñëw. Franc mi ngi ñëw. Ah, Franc mi ngi ñëw ndeysaan. Franc mi ngi ñëw. Franc mi ngi noonu. Franc mi ngi noonu gars yi. Franc yegsi na seen buntu kër. Ah, Franc yegsi na. Franc yegsi na gars yi. Franc yegsi na. Franc yegsi na. Franc yegsi na gars yi. Franc mi ngi noonu ñëw na ndeysaan. Ah, Franc ñëw na ndeysaan. Franc ñëw na. Franc ñëw na gars yi. Franc ñëw na. Franc ñëw na. Franc ñëw na ndeysaan. Émilie François Ndiaga Or bi ñëw na. Émilie François, le poulain de Modou Xarañ Lo ñëw na ndeysaan. A tey mu doon bëre 16e combat bi mu doon def arène nationale ci digganteem ak Tapha Tine, mu daal di am tey 16e victoire, nekk ci dynamique boo xamante ni moo tax la lutte sénégalaise bàyyi ko xel. Ndiaga Or bi wàcc na. Franc mi ngi noonu. Waa ndeysaan, dégg ngeen, jërëjëf Modou Lo, jërëjëf ndeysaan. Mu am benn déggoo ak amour bu nekk bu am solo ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy François. Ndeysaan, mi ngi noonu, gis nañu la police ñi ngi noonu di disperser foule bi ngir ñu mën a bañ a accéder à fi nga xamante ni mooy devant la porte ci kër ki nga xamante ne mooy Franc.
Ndeysaan, sécurité bi am na solo. Franc dugg na seen biir kër. Ndeysaan. Waa, dégg ngeen loolu. Oxo. Belle chanson. Ndeysaan. Franc mi ngi saafonte fi may wax ak yéen ak ay mbokkam, di saafonte ak yaayam. Ndeysaan, oto bi nga xamante ni moo ko indi woon mi ngi noonu di dem. Gis nañu la police nekk devant ci seen kër ngir sécurité, waaye tamit aussi pour disperser la foule, ñu mën a disperser wu. Gis ngeen la police, gis ngeen la police, gis ngeen la police, ñu ngi noonu ndeysaan di disperser foule bi ngir ñu mën a jóge fi nga xamante ni. Am na solo. Ndeysaan, ndeysaan, gis ngeen police mi ngi noonu taxaw ci porte bi ngir rek sécurité am fi nga xamante ni tey mooy fii ci buntu kër Franc. Ndeysaan, am na solo, mi ngi noonu. Jéy kaay fii. Waaw. Ndeysaan, gis ngeen supporters yi ñu ngi noonu.
Li ma tax ma woo la yaa.
Waaw, bien sûr. Ndeysaan, mu doon combat bu amoon solo tey ci Franc, mu doon bëre 16e combat, am 16e victoire. Mi ngi noonu, am 16e victoire. Loolu tey doon loo xamante ni yóbbu na ko. Gis ngeen ñi ngi noonu di indi barrières yi devant la porte pour gën a sécurité fi nga xamante ni mooy buntu kër gi. Nu gis tamit police di disperser foule bi ngir ñu mën a bañ a accès fii ci kër ki nga xamante ni mooy